Wàllum njaayam jën mi doxut, dara doxut moom, njaay mi moom macha Allah doxut.
Ndax 5 heures nga jóge sa kër wala 6 heures war ngaa fekk fi, 6 heures ci àll bi la lay fekk. Amutu yoon, sécurité bi amul solo.
Asalaamaaleykum mbokki internet Nourou Mounir TV, tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen fii ci marché Oumoul Khoura ngir laaj leen wàccaayu màggal gi. Ma ànd ak sama cameraman ñu dugg ci marché bi.
Salaatu lazi fi kulli bisaarin wa fi safar amaani ala maahin.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen ci suñ site internet Nourou Mounir TV, ñu ñëwoon la ànd ak yéen wàccaayu màggal gi.
Waaw, màggal bi de, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bés boo xamante ne sant Yàlla la, ba bés bi nga xamante ni Serigne Touba moo ne woon bu ko képp koo xam ne sama mbégte sama mbégte la, bu ma ba bés bi ñëwaatee ngeen santale ma Yàlla. Loolu la ñu sant Yàlla nag, di gën a am encouragé, di gën a gëm Serigne Touba, ndax at bu ne rek daa mel ni dañu gis loo xam mënuñ ko, mosuñ koo gis. Muy Serigne Touba li naan amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Te la mu waxoon ba mu tukkee boo ñibbi ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'aadatana fal tax na yow jam xalqi niiraana. Loolu Sénégal ñëpp a ko am, kon ñëpp la ñaanal. Kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom gën a dëgëral liggéey bi, gën leen a kawel ci barkeb sëriñ bi.
Waaw, tey kon ñu ñëw ci marché bi pour xool jafe-jafe marché bi, njënd meeg jaay bi.
Jënd beeg jaay bi yëpp comme nekk ni muy noonu rek, ni ko gisee noonu la demee. Ñi ñu ngi jaay, xanaa kay li ñu war a dugg si ci marché bi yëpp moom moo xaw a manqué, ndax maam kii bi dafa xaw a xat.
Ñu dem ci wàccaayu màggal gi.
Waaw, wàccaayu magal bi moom comme nii rek, ñëpp ñu ngi préparé pour magal gi, ndax ginnaaw suba la, incha Allahu.
Incha Allah. Waaw, jaajëf Faye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar. Na ngeen def?
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñ site internet Nourou Mounir TV ci wàccaayu màggal gi.
Wàccaayu màggal bi ñu ngi sant bu baax, neex na lool. Yal na Yàlla xéwal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla neex na lool.
Ñu ñëwoon ci marché bi, wàllum jënd beeg jaay beeg yooyu.
Wàllum jënd meeg jaay mee tam neex na, wax dëgg Yàlla, client yi am na, njaay maa ngi dox. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yooyu noonu, nan ngeen di dundee lii beeg yooyu?
Marché moom amul benn jafe-jafe, lépp daal ay xéwal la moom. Waaw, amul benn jafe-jafe, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay delloo ziar bi.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen ci site internet Nourou Mounir TV ci wàccaayu màggal gi.
Ah, wàccaayu màggal gi doy na waar de, yëf yi cher na nag, amul. Ñun moom nag la ñuy bëgg moom ci wàccaayu màggal gi, parce que wax dëgg Yàlla nay moom su yombee dina baax, dina baax ci client yi nag.
Ñu ñëw ci wàllum jaay beeg yooyu, am mi ngi doxal?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Affaire yi moom, màggal gi moom, yàpp yi mi ngi dox, wax dëgg Yàlla mi ngi dox moom, parce que gannaaw luñ ci yor jaay ko moom mi ngi dox, du na doxut, ndax fii la Touba la moom, sëñ màggal gi sëñ Bamba aaye moo tax loo jaay day dox moom, loolu moom bul am xel yaar.
Wàllum prix beeg yooyu.
Waaw, prix bi moom, yàpp bi moom cher na, buñ sañoon moom di ko wàññil client yi sax, mais kilo yàpp 4500, 5000 moom loolu cher na trop, mais amuñu benn pexe buñ def pour loolu. Waaw, noonu la demee de.
Waaw, client yi mbaa ñu ngi kii bu baax?
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw.
Léegi nooy dundee wàccaayu màggal geeg mbégte?
Ah, comme nin ko daan dundee rek, comme que ñun Touba lan dëkk, demuñu fenn, fii lan nekk di liggéey kay, comme nin ko daan dundee rek saa su ne. Waaw, di ko waajal rek, bu gan ñi ñëwee ñu teeru leen, ganale leen.
Lay ziar.
Waaw, ñu lay dellu ziar bu baax.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen ci site internet Nourou Mounir TV wàccaayu màggal gi.
Waaw, ñu leen di dellu ziar bu baax, di leen rafetlu ci liggéey bi, di leen jaajëfal ci teew gi. Màggal gi moom, comme ni ko murid yëpp di waajale rek, lu su waaye def leen rek, bu déwénee nga fexe def lu ci ëpp. Di sant bu baax Sëñ Tuubaa nag.
Ñu ñëwoon ci wàllum tailleur beeg yooyu, ndax client yi ñu ngi ñawlu si wala?
Waaw, client yi moom macha Allah ñëw nañ, ñaw yi macha Allah liñ jëloon yëpp pare na, ñu ngi toog nii pour libérer seen i borom seen yére waa ci lañ nekk nii.
Comme marché bi yooyu ma amu leen ci benn jafe-jafe ci wàllum?
De marché bi moom amuñu si benn jafe-jafe, ñu ngi sant bu baax Sëñ Tuubaa ndax dañoo bokk si ndaw yi fi jiitu, am fi place, yor fi ay emprunté, macha Allah ñu ngi sant bu baax Sëñ Tuubaa, amuñu benn jafe-jafe.
Yow da ngay dundee wàccaayu màggal geeg mbégte meeg yooyu?
Waajtaay wi xanaa suñu xol di neex rek, waajtaay moom passé xol bu neex daal. Sëñ Tuubaa moom ni ñu koy yëgee ñun mooy képp kuñ gis rek di nga xam ne li ñuy séntu nii bëgg nañ mu aussi neex na noonu, lu ñu ci def xem nañ ko. Ñun sañoon dañ ciy rendi ginaar ba gileem, nu mu gën a yaatu daal moo nu gënal, ndax moom mbiram moo toll foofu. Comme nee na sama mbég ku muy sa mbég, sama bis bu ñëwee sant la ma ci Yàlla, loolu rek ci bis bi la ko wax. Kon daanaka bu ñëwee ni ñu ci def mooy sant ci bu baax a baax a baax Sëñ Tuubaa, di ñaan fekke ko ba àggal yéene ji, waaw, ndax yéene ji mooy dëgëral jëf ji daal. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Kon papa jaa ngeen jëf.
Waaw, kontaan nañu bu baax di siyaar si Ablaye mi di yor waxukaay gi, moom suñu rakk la ju baax, ñu bokk benn baay, yow it ngay sunu doom, ñu leen siyaar bu baax di leen ñaanal mbir mi dem ba nekk ab télé boo xamante ni àdduna bépp dañ ci tàbbi. Di sant bu baax a baax sunu wasila Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Sëñ Mbacke Madina, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak njabootam gépp gépp gépp. Buñ limee dañuy juum, waaye dañuy wax si ab taawam rek muy Sëñ Moussa Jole fi rek, ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbacke Balla. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax, yàlla na suñu borom fay leen yéen it Seex Xaadim.
Waaw,
ñu ngi lay fay bu baax.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen ci internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal gi.
Waaw, wàccaay bi de moom comme ni ñu ko daa defee rek chaque année, maanaam day yokk rek waaye du wàññi ko moom. Maanaam lépp loo xamante ni daal mooy màggal ni ñu koy waxee comme ni ko sëñ bi bëggee, maanaam dalal gan yi, teeru leen, teral leen, maanaam def li nga mën ak li nga mënul lépp ba képp koo xam ne ñëw na sa kër daal bu ñibbee kontaan, maanaam comme ni ko sëñ bëggee daal, sant leen ma Yàlla. Waaw, lépp luñ ci mën daal ñu ngi koy def suñ kéem lay kàttan. Waaw.
Ñu ñëwoon ci wàllum tailleur
Waaw, wàllu ñaw yi moom ñu ngi ci def tim tam lépp loo xam ne ñu ngi koy man ba ñëpp ñoo nga xam ne dañoo màgg bëgg a màggal kam ni ñu ko bëgg a defee, ñu jot seen yére kam àpp bi bu jotee. Tax na daanaka dañuy limité li ñu jël. Waaw, ndax ginnaaw dañoo bëgg a màggal te dañoo yor ay gan ci kër ga, day am nombre yére boo xam ne duñ ko mën a jël. Lu ci ëpp daal dañuy xool li nga xam ne moo gën a doon farata ñu jël ko, su ko defee ñu mën a tàggoog seen borom ñaawal leen kam ni ñu ko bëggee, ñu mën a dem toppatoo ji seen gan ñi itam.
Tailleur bi mi ngi dox ci marché?
Waaw, tailleur bi moom waaw, macha Allah, mu ngi dox moom, ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax, ndax boo gisee ne Touba dafa bokk ak yeneen dëkk yi, ndax Touba événement yi daa bëri, te dëkk bi la ëpp événement moo la ëpp, moo la gën a mën a dox ci ñaw, ndax événement bu jot day am liggéey. Te Touba boo xoolee ne màggal du fi jub, waaw, da di màggal gi mooy bu mag gi nag, mais màggal du fi jub, ndax moom màggal Daaru Xudoos soreewul, te boo ci jógee yaa ngi dugg ci yeneen màggal yi, te programme bu ne ci am na taalibe yoo xam ne suñuy dem seen kër sëriñ dañuy yeesalaat seen yére, dañuy ñëwaat. Moo tax liggéey bi wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ciy sant bu baax moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi gis suñu bopp.
Ñëwoon ci marché bi ba am leen ci benn jafe-jafe?
Waaw, marché bi moom wax dëgg Yàlla am bu bëggee dégg dëgg ñu ngi fiy dunde nii, daanaka mën nañ ne maîtriser nañ ko, donte melut ni ñu ko bëggee, mais nag da di dëkk day demee noo xamante nii maanaam ni mu toll ak fi tur wi ni mu toll, même bu jëmm ji toll ci ña fa nekk ñoo koy tollale foofu rek. Ña nekk ca marché ba ñooy fexe marché bi, maanaam ñoom ñu fa nekk ñuy maslaa di nekk di communiquer ci yu bëri ba kam ni ñu ko bëggee ñu koy am rek. Waaye ni ñu ko bëggee dëgg-dëgg amee wuñ ko nag, waaye ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax defar moo yombul rek. Xëy na ñi jiit tam ñu ngi bëgg a defar, mais defar moo yombul, ndax ku jiite ñu bëri te ñëpp bokkuñ jikko, pour nga defar day jafe. Waaw, loolu rek la, waaye nag wax dëgg Yàlla mu ngi sant bu baax daal. Màggal gi daal moom neex na macha Allah ci ni mu commencé nii. Yàlla na suñu borom defal ñu teew koy déwén rek.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu.
Waaw, baax na, jërëjëf. Maa ngi leen di rafet seen teewaay tamit tam, ndax lii ngeen def am na solo bu baax. Maa ngi ñaan seen site bii nii mu dem ba fépp fu ñuy dégg télé bu mag wala rajo bu mag ñu koy dégg, ndax li gën a jafe mooy ñëw ci ñi nga tollool Maanaam di xool ci li ñuy dund, nga leen ci laaj, ñuy wax seen xalaat, nga leen ci encouragé. Comme yéen li ngeen nekk, maa leen ci encouragé bu baax a baax. Comme ni ngeen ko bëggee daal, yàlla na ko suñu borom dogale noonu. Waaw, rafetlu naa jéego yi bu baax a baax mi tam. Baax na, jërëjëf waay.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, soxna si.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal gi.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom ngeen def, di nuyu ñëpp rek. Waaw, macha Allah.
Ngeen dundee téyeer beeg yooyu?
Waaw, liggéey bi de moom di waajal màggal gi rek. Màggal gi moom ñëpp xam nañ ne moom téer yi moom instant yi mooy loolu, ñëpp dañuy nekk ci affaire yi, jot gi du am ak yooyu noonu. Waaye ñu sant Yàlla rek, di sant sëriñ bi bu baax rek, ndax lépp moom la. Ndax màggal moom ku ne ku ne ci gis sa bopp, muy téer beeg ñëpp rek. Waaw, ñu moo tax ñu nekk si daal di góorgóorlu bu baax rek.
Mbaa amu leen fi benn jafe-jafe ci wàllum guddee wàcc bi?
Waaw, fan yi moom dañuy guddee moom. Daa ku xam événement moom xam ne moom guddee moom noonu la baaxoo, événement moom mel noonu. Waaw, waaye guddee bi yëpp njariñ la moom. Waaw, ndax bu jàllee gis sa bopp.
Ci marché bi fii amu leen fi benn jafe-jafe?
Non, marché bi moom amuñ fi benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, lépp loo xamante ni si ñu ngi koy bëgg, ñu ngi ko fi am. Waaw, kon daal ñuy sant daal bu baax a baax, amuñ fi benn problème. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, di rafetlu kàddu yu baax.
Ok, merci, jërëjëf.
Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Dooli ziar bu baax, doomi jàmm.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu set Nourou Mounir, wàccaayu màggal gi.
Wàccaayu màggal gi, xanaa di bég rek, di sant sëñ bi, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko fekkee déwéni déwén, di góorgóorlu ci gan ñi rek ba ku ne ñibbi ci jàmm.
Ñëw si wàllum njaay bi, jën yeeg yooyu, mbaa mu ngi dox?
Wàllum njaayam jën mi doxut, dara doxut moom, njaay mi moom macha Allah doxut.
Client yi ñëwuñu?
Client yi ñëwuñu ndax dañoo sonn, voyage yi metti na, xaalis amut ren, dara dara amut moom. Wax dëgg na njaay mi daan doxe moom doxewuñu ren moom, boo bëggee dégg dëgg, waaw.
Ñëw si fii ci marché bi, mbaa amu leen fi benn jafe-jafe?
Marché bi moom jafe-jafe xanaa bëgg xaalis rek te amuñu xaalis. Waaw, bëgg nañu xaalis moom te amuñu xaalis. Ñaan Yàlla nag ñu may nu ab yoon, yoon moom bëgg nañ ko lool. Ay waay, bëgg nañu tali waay, te Yàlla tax waay, booy dem mu métti, booy ñëw mu métti. Fu waay jooytu nanu jooytu la ab tali moom, bëgg nañu tali torop te Yàlla tax. Wasalaam.
Jëf kon. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziyaare bu baax.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak suñu site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal gi.
Waaw, màggal gi de moom ñoo ngi koy waaj bu baax. Waaw, instant yi moom njaay mi mu ngi dox, client yaa ngi ñëw, ñoo ngi jaay.
Waa ci bikit beeg yooyu?
Waaw, di waaj ci bitig beeg yooyu, waaw.
Client yi mbaa ñu ngi jënd si bu baax?
Waaw, ñu ngi jënd si fi mu nekk nii bu baax a baax.
Ak prix beeg yooyu ñu ngi?
Prix bi moom daanaka kii bi bariwul. Waaw, li yokk moom daanaka bariwul.
Alhamdulilah. Nag marché bi mbaa amu leen fi benn jafe-jafe si biir fii?
Déedéet, marché bi moom amuñu fi benn jafe-jafe, ñu ngi sant bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay ziar kon.
Waa kay, jërëjëf waay.
Ñu ngi lay ziar.
Ngay delloo ziar.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal gi.
Wàccaayu màggal de, ñu ngi nii si jën yi ñun. Ah, jënu seer. Paas yi seer na, jën yi seer na. Keesu jën nga jënd ko 20 000 mbaa 18 000. Dikk di ko jaay yabooy 300, yabooy 250. Weer ko ci naaj bi, mënoo fexe ba dikk na la ñaata sax amaana. Mbaa bu bëgg nañoo jënd nag moom, marché bi jàmbaar lañ. Mais maanaam jën wee seer, seer na trop.
Jën yi daal moo seer ci marché.
Waaw, jën wee seer ci marché bi de moom, moo seer de.
Waaye mi ngi dox nii rek.
Dox yem rek, dox yem, ndax gis nga ko, lii lépp ay jën la. Ana ko génn kees jën la, fukk juróom benn nit jaay nañ ci te jeexut.
Leen si benn jafe-jafe?
Déedéet, amuñu problème yooyu moom.
Njaay meeg jënd bi daal moo xaw a.
Waaw, njaay meeg jënd bi daal moom, bagage yi seer moom, bagage yi seer daal moom moo sonal nit ñi moom. Mu ne ko bagage yi seer daal sonal nit ñi moom.
Ñu ngi lay jaajëfal kon. Ñu ngi lay ziar.
Sant Yàlla bu baax.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak seen site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal bi.
Wàccaayu màggal gi de, gis nga ne yaa gën a xam ni mu demee, mooy loolu. Comme ça, comme gars yi ñuy gën di teew, client yi moom fa dëgg fa Yàlla moom, marché Oumou Khoura wéet na gétt bi ko xam ne, mais client yi moom ñu ngi ñëw moom, ñi ngi si gis seen bopp. Même commerçant yi jaay fi moom taabu taabu, ñi ngi si gis seen bopp bu baax. Doolee sant te wax comme ça gars yi ko ñu war a posé fi pour place rek nañ ñëw, ndax place yi moom am na fi, am na si yoo xamante ne libre na pour ñoo xam ne ñu war a jënd. Ku yaakaar na marché Oumou Khoura nag doxul na, yaa ngi nax sa bopp. Marché Oumou Khoura moom mi ngi dox nag, client yi ngi si gis sa bopp. Ku si jënd yére moom fat fat balaa lii nga jeexal moom. Fa dëgg fi Yàlla moom, marché Oumou Khoura amul benn jafe-jafe moom. Xam li ñuy ñaan maam gars yi ñëw ibbi fi place mu gën a xumb, yaatu, màggal gi gën a yaatu, mu jëm kanam, rek lañuy ñaan. Mais màggal gi moom ren moom neex na, neex na, bëri na comme noonu rek. Comme gars yi nañ ñëw rek laal place quoi, place yi moom ñi fi libre na. Te marché nag nekk loo xamante ne nii boo yaakaar ne marché Oumou Khoura wéet na wéet goo xamante ne nii boo dikkee doo jeexal, yaa ngi nax sa bopp. Boo jëndee yére moom en tant que moom balaa xëy moom yére yi jeex moom. Même commerçant yi si nekk, gis na kii sama waa ji ma nekkal nii day jënd yére taf taf balaa lii mu jeexal comme noonu rek.
Ñu ñëw si marché beeg yooyu, mbaa amu leen fi benn jafe-jafe?
Non, marché bi moom fa dëgg fa Yàlla moom bëriwu ma fi tànk de moom, mais aw ma fi benn jafe-jafe moom. Même commerçant bi ñu nekkal nii, bu fi amoon jafe-jafe dina ko, même marché bi nag parfois dama fi bëri tànk nii, mais gisuma kenn ki si wax naan wàllu marché bi nii, te bëriwul ndox teg si, bëriwul ndox te amul jafe-jafe. Ba dëgg fa Yàlla marché Oumou Khoura leen rek la ñuy jooy, maanaam pour gars yi ñëw rek la ñuy jooy, léegi la ñuy jooy ak courant bi maam ak courant, wàllum courant beeg yooyu, pot lampe yooyu, ndax marché nekk na marché boo xamante ne nii risque la quoi. War naa mën a am pot lampe pour gars yi ñu ngi koy jooy quoi. Pot lampe war na kaa mën a am bu tiib place bi, place mën a libre pour sécurité, parce que gardien yi mun ñoo sécurité yëpp, xam nga lëndëm moom kenn du ko garder moom, sa bunt place nga mën a garder. Jërëjëf.
Jaajëf. Salaamaaleykum yaay ba, ñu ngi lay.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay delloo ziar.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal.
Waajtaayu màggal gi de neex na de moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci waajtaay.
Ñu ñëwoon ci marché bi, na ngay dundee bikit beeg yooyu?
Ah, bitig bi de moom amuñ ci benn jafe-jafe, ndax client yaa ngi ñëw, gan yi ñëw di ndugg si tamit ñi ngi ñëw, wax dëgg Yàlla amuñu benn problème.
Prix beeg yooyu?
Waaw, prix yi tamit wax dëgg yokkuñu dara moom, ñun moom liñ doon jaay rek la ñuy jaay.
Fii marché bi ñu gis ne amoo fi benn jafe-jafe.
Déedéet, marché bi moom wax dëgg amu fi benn problème, ñëpp amuñu benn jafe-jafe daal, ñun ñëpp benn lañ.
Jaajëf yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñoo ngi dolli siyaare bu baax.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu site internet Nourou Mounir TV, wàccaayu màggal gi.
Wàccaay maal gi dañu ngi nii ci kawam rek, nii di jaay jënd moom, gis nga nii rek. Wàccaay maal gi moom day neex te day yombit pour te mën a am jafe-jafe, ndax métti métti bi moom Sëñ Tuubaa da ko defaroon, daa xàll yoon ba mu daa jaar métti métti yëpp ba métti yëpp yëpp leer, mu teg ci yoon wi. Ñun dañuy berne tertu gan ñi, teral leen, berne ci lépp la Sëñ Tuubaa woyofal. Gis nga jën wi bu màggal musta am, ñu ngi ko jëndee 30 000, tey maa ngi ko jëndee 10 000 benn jën, jaay ci nag gan ñi, ñu bégal gan ñi, xarit ginaar yi lépp noonu la demee, ndax Sëñ Tuubaa moom moo leeral lépp. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu wér, di sant Sëñ Tuubaa, ndax ñun taalibe Sëñ Tuubaa rek lan, di sant Yàlla nag ci li ñuy liggéey, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax. Yàlla jëm kanam nag, ku ñu ci jàppale mu gën a jëm kanam. Képp ku nekk Touba rek doy na sant Yàlla, ci ñu dañoo nekk Touba rek di sant Yàlla bu baax. Maa ngi Touba rek doy na cant, waaye bu xéwal yi gën a ñëw mu gën a neexaat. Loolu rek la ñu ci am luñ ci doon wax moom.
Kon fii ci marché Oumou Khoura bi amu leen fi benn jafe-jafe?
Ah, am nañ ci jafe-jafe kay, na da ngay bëgg a ñëw te sa ñëw du gaaw, da ngay jël jën jóge fi ay 5 heures, 6 heures da lay waroon a fekk fii, ndax 5 heures nga jóge sa kër wala 6 heures war ngaa fekk fii, te 6 heures ci àll bi la lay fekk. Amutu yoon, sécurité bi amul solo, amul benn sécurité nag moom. Kon ci ñëw daal Sëñ Tuubaa nu jàppale, waaye sécurité moom amu ko. Boo yore sa xaalis dañ lay kar de agressé la, te dañuy liggéey ay baana baana la. Loolu dong lay problème bi moom, ak ñàkk moto waay yu doy yi daal moom ci la bokk moom. Loolu daal moom lañ ci am lu ñuy wax moom.
Ñu ngi lay jaajëfal yaay booy.
Waaw kay, jërëjëf.
Kàddu yi macha Allah am na solo. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw soxna si, ñu ngi delloo ziar.
Tey dañoo ñëwoon ànd ak yéen suñu site internet Nourou Mounir ci wàccaayu màggal gi.
Waaw, màggal gi de ñun ñu ngi nii si waar wi, ñun glace leen fi indi te yàgg nañ ko fee indi. Waaw, di ñaan Yàlla indi xewal rek di glace bi jeex ak jàmm.
Yow fan nga jógee ñëw fii wala yow fii nga nekk?
Non, man maa ngi jógee ba Dakar ñëw indi fi glace nag, daan si doole.
Ñu def ak client yi, mbaa ñu ngi ñëw bu baax?
Waa, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaw.
Noo gisee marché Oumou Khoura bi?
Marché Oumou Khoura bi, ah waaw, am na teraanga de, wax dëgg Yàlla nit ñu baax ngi fi, teraanga jaa ngi ñëw, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, baax na, yow it ñu ngi delloo ziar di la gën a jaay.
Jaajëf.
Waaw, ok, waaw.